May ma Ouzin Mbaye ma wax.
Damay wax rek jox Ouzin Keita.
Waaw, damay wax lu baax, taxaw leen caméraman yi.
Ouzin.
Tey fii daa war a toj.
Pawlish dalaa nax. Ndax dafa ne ñaari seex laa am, kenn ki Ouzin Keita laa koy tuddee.
Dëgg la, loolu wax waa garaaw.
Nga ñëw def jëfu noble.
Waaw.
Nga ñëw def jëfu vainqueur.
Waa dëgg du neex, Ouzin Mbaye.
Gis nga Bijou. Bijou. Boo nee ko ku la gën a lakkal ci àdduna, mu ne la Ouzin Mbaye.
Dëgg la.
Ba may dalal bongo xewul. Déglu tuuti Ouzin Keita mu wax nga dem.
Dafa taxaw Bijou bu dem. Waaw. Moo tax ma ne ko kaata fayul, kaata fayul, kaata fayul. Ku la yéen mbir ngeen ko kuur kaata fayul. Na loxo yi daje, na loxo yi daje. Bijou ngi nii, kenn demul ba ko. Ana caméra yi? Kaata fayul, kaata fayul, kaata fayul.
Dëgg neex, gis nga ci kaw lay dem xooli jaara.
Ndok sa wàll, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen suñu mbokk internet, seen mbokk internet, suñu mbokk internet yi du moins, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di nuyu seen mbokk internet yi ñuy seetaan. Comme ni nga ko waxee rek, contentement lañ si am ak mbégte. Pawlish sama doom la, sama xarit la. Donc wax dëgg Yàlla dama ci am satisfaction bu ma tuddee tout tànk mu am ay seex. Wax dëgg Yàlla ñu yéene ko ko loolu, moom ak soxnaam di Mame Diarra. May am contentement bu baax ndax ci sama njaboot la ñu bokk. Donc damay am tawfeex, waaw, mu gën a doon ñaax ci sama digganteeg ñoom, ci sama digganteeg ñi may àndal ñëpp, parce que du ñoom kese, wax dëgg Yàlla. Donc ay turandoo maa ngi koy commencé bari la. Donc damay sant Yàlla, waaw.
Alors Pawlish, ñu gis muy takk jabar, taxawaay bi nga xam ne moom nga si taxawee tey jii nii, mu ñëw tuddee doom yéen ñaar seen complicité lan la? Ñu gis à chaque fois Pawlish danaan Bijou sama yaay la, Bijou Bijou sama yaay, Bijou sama yaay.
Loolu nga wax rek noonu la demee, complicité bi amul lu yaay diggante yaay ak doom rek, du dëgg, diggante nit ak nitam, wax dëgg Yàlla nit da ngay mën sa nit, da ngay bëgg sa nit. Donc loolu kese mooy li ma wóolarante ak moom. Wóolare boobu yëpp tàmbalee ci ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla mooy suñu xarit ñun ñëpp, di sama doom, di sama xarit moom it Wally. Donc yooyu yëpp ñu continuer di ko tissé ba léegi nii yëpp di ci am. Donc wax dëgg Yàlla dañuy am tawfeex ndax dañ ma ko dénk. Pawlish ñëpp ma ko dénk. Pawlish yaayam dama ko may, ki tax ma xamanteeg moom may ma ko. Donc ñëpp ma jox Pawlish, féetale ma ak moom. Donc mu neex a féetewoo ba bëgg a dee. Wax dëgg Yàlla amul lu muy def te du ma ci jiital wala du ma laaj sama avis. Donc Pawlish amul sax lu muy décider ci vie bi. Dañuy sant Yàlla rek ak tawfeex niñ ko defee woon ci boo nekkee ak sa doom nag moom mu war a jël soxna, da ngay am contentement, da nga koy taxaw. Donc bu amee tout tànk waxit noonu, waxi noppi sàkkantuma laak mu am loo xamante ne lu barkeel moo koy am, muy ay seex. Donc loolu wax dëgg Yàlla tawfeex la. Dañ koy ñaanal Yàlla, ñaanal tout tànk yi ñu dund, màgg te am ndey ak baay te doon ay jullit. Donc dañuy sant Yàlla suñu borom bu baax a baax. Non, bettu ma. Pawlish de su ma ko toppoon dafa ne ñaar yëpp Bijou Ngoné leen tudd, ma ne ko ci àddina. Waaw, Seydina Mouhamed, waaw, comme moom nga yaakaar à chaque fois moom ngay waxee, dimbali ma rek, ku góor ki moom na tudd Seydina Mouhamed wax dëgg Yàlla. Donc te ndax moom nga bëgg, voilà. Donc benn la rek, ñun ñëpp ñu nekk ci. Waaw, mel na ni boo tuddee Bijou Ngoné, tuddee nga Wally, tuddee nga ñeen ñi des ñëpp. Donc loolu yëpp tawféex la, ñu ci ñaan, ñu ci sant Yàlla suñu borom. Waaye du loo xamante ne ci Pawlish bettu ma. Waaw, ci Pawlish moom wax dëgg Yàlla ak ñoom ñii sama njaboot gi, wax dëgg Yàlla déedéet, franchement parler.
Bijou am na yaay national, ku jóg ne Bijou sama yaay la. Yaa ngi dégg léegi sax xam ne Ouzin nee yaa ko njëkk yóbbu avion, mu lu nekk la lay wax, waaye moo leen mere. La ngay ñëw loolu yëpp ñëpp am loolu yëpp à chaque fois seen ay défaut nga boole seen ay défaut seen lépp, lan nga koy défaut loolu?
Ay nit yuy ànd ci seen ay jikko yu bon la ñuy terante, du dëgg.
Donc ñoom Yàlla daf ma nattoo seen jëm yi. Ah donc wax dëgg Yàlla, te wax dëgg Yàlla mu nekk natt bu neex na, parce que nag wax dëgg Yàlla xam naa dañuy ambiance rek, waaye yooyu ñuy wax yi ci ëpp, li tax du ma ko jàpp mooy dama ko dul suivre et dama dul yëg li ñuy wax. Donc loolu bokk na ci li tax relation bi gën a durer. Donc ay nit moom bu ñuy ànd, kenn mooy jàppal kenn ki ba tax xuloo am, waaye ki la war a jàppal bu la jàppalul dara doo dara du am, du dëgg. Donc damay sant Yàlla suñu borom rek sama diggante ak ñoom. Ay natt yu ma nangu, wax dëgg Yàlla, ay natt yu métti sax, waaw, yu ma nangu.
Mais yaa ngi koy gérer, macha Allah. Alors Ku la tudd tudd kii di Wally Ballago Seck, temps yi ñu gis ay rumeurs yi nga xam ne ni moom dem si moom.
Yàlla.
Alors boo amoon tey ban conseil nga jox wala ba nga dégg kàddu yi nga def?
Pourquoi ay rumeur? Pourquoi ngeen di bëgg ci bisu xew, ah bis boo xamante ne bisu mbégte la, da leen def sujet yi au bon moment? Yéen tamit nag ngeen leen si ngeen nekk ni tey ngénte Pawlish la, nañu concentré wu ci li nga xamante ne moom mooy tout tànk yi ko Yàlla suñu borom jagleel. Ñu ñëw fi indi ambiance, te xam nga nag wax dëgg Yàlla man ambiance bi maa ngi ci à moitié, tu vois, parce que ku ne xam na ne Père Gaston mooy sama tuteur. Donc damay def kéem kàttan lu ma mën rek pour mën a nekk si joindre li nga xamante ne mooy li nga xam ne àndul, xam nga naqar àndut ak bànneex. Te wax dëgg Yàlla at mi moom li ma ci dund ci naqar moom, wax dëgg Yàlla, defe naa duñ naan wéeruwaay jeexale naa ko tàkk, ah du dëgg. Ah ku ne xam na ni Père Gaston bu ma nit yi xamee wala ma siiw Moom la, te lépp c'était mon père.
xam dara de.
Donc Pawlish ni mu mel ci man mënut a ñàkk sama teewaay. Donc looloo tax à chaque fois gis ngeen sànq maa ngi wax ak Magat, donc mënoo di organiser fële di nekk si. Donc sant Yàlla rek, ah dëgg. Donc man j'aurais préféré nekk ci li nga xamante ne moom mooy li ñu fi tax a jóg.
Lan moo la gënoon marqué si moom? Parce que dégg nga yàgg nañ dégg ngay wax sa diggante ak Père Gaston.
Toutes mes interviews, tous mes interviews yi nga xamante ne def naa ko, fu ngeen dégg à chaque fois, dégg ngeen à chaque fois, je répète tout le temps, man la doom Père Gaston. Xam nga dégg seetaan ngeen ko si conférence, seetaan ngeen ko fépp. Donc te ku ne gis na aussi lamb yi, gis na lépp ne que man maay tey rek et que Père Gaston yàgg naa ko wax, ku la jëlee Walfadjri yóbbu la TSL, jëlee la TSL yóbbu la Sen TV, jëlee la Sen TV yóbbu la 2S. Donc koo xamante ne wax dëgg Yàlla boo demee ba amal sa bopp sax dara, lépp ci loxoom lay jaar. Ah liñ naan nit am nga wéeruwaay, waaw, moom defe naa bokkoon na ci à 50 % sama wéeruwaay. Ah ku ma tooñ, ku ma xulool mu xuloog yow, ku ma def dara sax mu woo la attaqué la. Donc sant Yàlla rek ba ci BD 360 fi ñu egg si Père Gaston. Waaye donc moom mun ma éjecté dara sama life ci jëmmam bi. Donc sant Yàlla rek ci dernier moment yi ba ma ko passé ak moom ba mu wuy ji suñu borom. Waaw, ci li mu tawatee ma nekk may jaabante hôpital gis ko nekk ak moom. Donc dimanche bu jot dañ doon reerandoo. Donc su ma nekkee Sénégal dama ciy taxaw. Donc sama ay kilifa lañ, sama waajur la. Donc damay sant Yàlla suñu borom, parce que dëgg Yàlla sant Yàlla, nit moom bu tawatee ba Yàlla suñu borom jël ko rek, da ngay def lu ñu sant Yàlla.
C'est bon. Maanaam c'est bon.
C'est bon, jaajëf.